Yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmmjiinfo.net. Kon nag bu ko kenn wuute. Kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute.
Asalaamaaleykum mbokku téléspectateur yi ngi bàyyi xel ci jamono ju nekk saa su ne, mbokk yu mel ni niñ koy defoo rek di fasal faral di defee muy seen jotaay kàggu mag ñi. Mbokk yi, seen jotaay kàggu mag ñi rek tey mu mel ni am nañu mbégte gu yaatoo yaatu tey toog ak ki nga xamante ni moo di Sëriñ Fallou Gaye mi nga xam ni tabarkàlla xam-xamam màcc na lool ci wàllum lasraar di ak wàllum pajum cosaan tam ñu baree xamee ko ci li ni mel. Ñu fekk ko tey ci toolam, tool yi nga xamante ni ñu ngi ko fekk fii, fi lañ ko fekk. Sëñ Fallou, namoon nañ la lool, waaye téléspectateurs yi tamoon la lool di la wax asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëñ Muntaxa, ñu itam ñoo ngi leen di, ñu itam namoon nañ leen lool. Waaw, te gëjoon def lu comme lu mel nii. Waaw, ndax lu mel nii moom daanaka mag naa ne yow rek yaay tax ma def ko.
Wallaay wér na.
Waaw, at man ko defee woon daanaka boobu ba léegi. Yow yaa ma ci dugalaat ci yu mel nii. Yaa tax ma defaat ko, waaw.
Wallaay ndeysaan. Tabarkalla. Muy lu wér mbokku téléspectateurs yi, ndax ni ma ko waxee saa su ne waxam bariwul, léppam jëf la, te ku ko xam-xam li ni mel. Ñu di ko ñaanal Yàlla sunu borom guddal sa fan lool ci barke Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul, ci barke Cheikh Mahamadou Fadal. Sëriñ Fallou, mu mel nii tey niñ koy faral di xamee rek lu ci bëree bëri, tey ñu bëri xam nañ la ci wàllum ñaan Yàlla, muy point fort boo xam ne ñëpp nangul nañ la li mel ci wàllum pàcc. Waaye tey ñu fekk la ci sa tool yi, te yoroo sax tool, waaye ay tool lañ wax, waaye benn si sa tool yi ñu fekk si la si. Lan moo waral li ni mel, ndax li dafa bokk ci wàllum sa wàllum liggéey?
Waaw, ñun moom xam nga Sëñ Muntaxa daanaka li ñuy def lépp ci àll bi la xaj, ndax daanaka mbiru faj ak ñaan moom daanaka lépp ci àll bi la. Waaw, ndaxte garab yi ngay wut ci àll bi la am, li ngay liggéey ci àll bi la am, dal gi ngay bëgg pour mën a wér ci àll bi la am. Moo tax daanaka moom lii mënta ñàkk ci ñun.
Tabarkalla.
Waaw, moo tax daanaka moom bu ñu nekkut fii ñu ngi ci yeneen tool yi sori yi.
Alhamdulilah.
Waaw, moo tax moom daanaka ñun daanaka lépp lu ñu def rek ci ñu ko defee ci àll bi, ndax moo ëpp dal dal.
Tabarkalla.
Waaw, ndax li ngay liggéey maanaam xajut ci du xaj ci biir dëkk ba.
Macha allah. Tabarkalla.
Waaw.
Jërëjëf Sëriñ Fallou Gaye, tabarkalla. Mbokk yi, muy jotaay bu nar a am solo. Sëñ Fallou, mu mel ni ay jamono bu ñuy ubbee mënul ñàkk ñu waxtaan ci li nga xam ne moo di listixaar, waaye tamit ñëw wax seet, ndax ñu ci bëree bëri dañuy wax listixaar ak seet, ñu bëri ba léegi dafa leerul seeni bopp. Sëñ Fallou, ñu bëgg nga leeral ñu ko, décortiquer ko askan bi ñu mën ko xam.
Waaw, listixaar de ak seet moom daanaka sorewul, waaye nag du benn. Ndax listixaar mooy dañ koy fanaanoo. Waaw, seet nag mooy ñi nga xam ne da ngay ñëw léegi léegi ñu defal la ko léegi léegi. Waaw, teewut nag ñoom yëpp la ñuy def. Yëpp la ñuy def, ndax tamit ndax duñ dugg ci mbir te seetuñ ko noppi. Waaw, comme niñ la ko waxee woon ca bu njëkk ba rek. Moom daanaka doomu aadama ak ku mën a doon rek, boo ñëwee moom boo toogee moom li nekk ci yow lépp des na la ko wax.
Alhamdulilah.
Waaw, ak lu mën a demee.
Tabarkalla.
Waaw, ak boo même boo fi nekkut it moom boo wooteel téléphone rek wax sa tur, sa turu yaay ak dëkk cosaan fi nga juddoo. Moom boo ko defee rek bu soobee Yàlla lépp lu ne ci yow rek des na la ko wax.
Tabarkalla.
Waaw, wax gu leer goo xam si moom boo paree yow sa bopp di nga xam ne liñ la wax nii maanaam mooy li ne ci yow.
Ok, sëñ Fallou, ñu bëgg wax tuuti ci wàllu secret, wàllu ñaan Yàlla ak li ngay wax ni, ndax dafa am solo lool. Te sëñ Fallou, ku la gis itam ñu bëri ñoo xam ne dañuy dem ba mu yàgg ne la kooku sëñ Fallou Gaye rek ma ci doy, sëñ Fallou ma ci doy. Sëñ Fallou, bëggu nañu xam mbir mi lan la, ndono la, njàng la, ba tax na am na ñoo xam ne dañuy am ñàkk ki ñaan lool ne dem leen ba ci sëñ Fallou, lii moom di suñu domaine.
Waaw, dëgg la, Yàlla moom xam mooy maye nit moom kenn judduwaalewul dara. Moom ñëpp dañoo ñëw rek fekk fi lépp. Waaye nag moom leen li dañ koo donn, leen li tamit dem nañ ci bitim réew ak fu moom fu ne wër nañ ko fa. Waaw, ci àll bi.
Alhamdulilah.
Guinée Bissau, Conakry, foofu yëpp dox nañ ko ba maanaam mag mu baax mun gisit fex nañ ba weccante yow ay yoo xam ne yu baax lay doon, yu amal nit ñi njariñ lay doon.
Tabarkalla.
Waaw.
Macha allah. Sëñ Fallou, mu mel ni tam loolu dafa am solo. Waaye ni ñu ko waxee nii tey, ku la xool tey nee naa la bari na ci yi nga yor, macha allah, ci àll bi nga nekk fi, waaye tam am ci ay tool yoo xam ni teewul ba léegi da ngay toxu taxaw di ci bay waat lu am solo. Ginnaaw Yàlla ngay nekk ñaankatu Yàlla, waaye lu ci dee dañuy gis ni am nga fi nga xam ne fa ngay beroo di wéetal sa borom. Loolu ndax wàllu côté xëlwa yi la, wala dafa am ay yoo xamante ni si nga koy faral di defee?
Waaw, xam nga ñaan mooy li ma la waxoon ci kii rek, ñaan moom daanaka boo gisee bâtiment bii ñu tabax ci àll bi, maanaam loolu lay jëriñ.
Dëgg la.
Daanaka bu nu amee, xam nga tamit mënoo jël yi fi jàmbar ba noppi toog ci biir dëkk ba nit ñi di ñëw di rang, ndaxte lu bari sax dañuy jàmbat ci ñàkk ay jafe jot téléphone. Waaye daanaka moom yëpp nañ ñu comprendre ndax lii la rek, lii rek moo ko waral.
Dëgg la.
Waaw, ndax tamit maanaam nit yëfi jàmbar it mënoo ko jël ba noppi nit ñi wóolu la doyloo la, xam nga ak doyloo daa metti.
Tabarkalla.
Nit doyloo la bàyyee la boppam ne la kat ah ginnaaw Yàlla yaa ma ci doy, Ba noppi tamit nga toog ci biir dëkk ba tamit maanaam téye alal ba noppi te liggéeyloo ko dara.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, moo tax daanaka fii moom mook Touba daanaka benn la, Touba ngi nii.
Loolu
Waaw, daanaka fii moom daanaka lu ñu am ci mooy lu ñuy def ci loo xam ne ci àll bi lañ koy defee rek fii lañ koy defee, muy mbaam yooyu ñuy bàyyi ak yëpp lu ñuy def rek fii lañ koy indi.
Tabarkalla.
Fii lañ koy yeew.
Tabarkalla.
Waaw, ba bàyyi ko jot par guddi ko ñu ñëw taal suñu oto ñëw yóbbu ko def ko dellusiwaat.
Tabarkalla.
Suñu amee lu ñuy liggéey dañ fi toog léeg-léeg am fi ay fan. Waaw.
Macha allah. Jërëjëf sëñ Fallou, mu mel ni tam yàkkamte waat naa dajeeg yow ci li nga xamante muy secret mbaam sëf. Li nga xamante ni àddina wërngal këpp, képp ko defaat tam mën nañ ne copie collé la, ko collé la, li ñu naan copie collé wala sax pirate. Ñu gis la nga waxoon ci mbaam sëf ay secret yoo xam ne daj na àddina waaye yëngal nay woon jamono. Sëñ Fallou, mel ni foofu ñu dellu si waat, ndax loolu nekk na loo xam ni identité la boo xam ne ku ne mbaam sëf rek dañ naan kooku sëñ Fallou Gueye lañ ko njëkk dégg mu wax ko. Mën nañu wax ni mat na 3 at ci ginnaaw. Secret mbaam sëf boobu laa bëgg ñu dellu si waat ci ak njariñam yi nga xam ni amaana askan gi ñoo ngi soog a jàkkaarloog sa jëmm ji.
Waaw, loolu de ëpp na ko sax. Waaw, émission bi ma def yëpp yow yaa ma ko defal, benn boobu laa ma sa def.
Alhamdulilah.
Waaw, ba ma koy def it booba nit ñi xalaatuñ sax loolu, waaye nag yooyu day ndoonu mag ñi. Xalaatuñ ko sax wax, am na ñoo xam ne sax xañ na du ma ne xamuñu ko woon, xam nañ ko.
Waaw.
Ndax xam-xam moom doone man rek maa ko xam. Bari nañu ko xam ndax kilifa yi dañ koy def di ko defal njaboot gi.
Dëgg la.
Kon nag du ma ne man dong maa ko xam.
Sëñ Fallou, nga baal ma, mbaam sëf, parce que bëgg naa ñu xam ci. Secret mbaam sëf buñ ko waxee, mooy bu jigéen bi wala bu góor bi? Ndax loolu ñu bëri dañuy laaj ni ndax sëñ Fallou moom secret ak li mu làmboo ci mbaam bu góor la wala bu jigéen?
Waaw, mbaam ngonk lañ koy wax nag, mooy bu góor.
Mooy bu góor.
Mbaam ngonk mooy bu góor, waaw.
Waa kay.
Waaw, du doon bu jigéen, mbaam ngonk lay doon. Bu góor, waaw.
Lan yan secret ki nekk yoo xam ne askan wi tey ñoo ngi koy bëgg a fas yéene déglu tey?
Waaw, mbaam ngonk de maanaam liñ ciy def, maanaam buñ amee buñ la bindalee sóoratu Yuusufa, baat buñ àgg ci baat ba suñu borom tudd Yuusufa, dañuy bind yaa jamilu sa tur sa tur yaay ba saar yu jeex.
Waaw. Oh.
Sóoratu Mariama noonu lañ koy binde. Sóoratu jinne, baat buñ àgg ci baatub jinne muy xul ooxiya, baat buñ àgg ci baatub jinne dañ fay bind yaa jamilu sa tur sa tur yaay ba saar yu jeex.
Allahu akbar.
Suñ noppee am na xaatim boo xam ne moom lañu alfu bu yooti. Waaw, alfu bu yooti.
Tabarkalla.
Moom itam suñ ko liggéeyee ba noppi dañuy wut ñeenti mbaam yooyu ñu takk sareet. Ñu wax mbaam ngonk.
Waaw.
Ñeenti mbaam. Bu ko defee ñu bàyyi ba guddi ba ñëpp tëdd, ñu yóbbu menn mbaam mi penku. Fekk ko ci àll bi sange ko saafara wacc mu dem. Ku for baax na, ku for baax du wàññi kenn dara.
D'accord.
Su subaa ñu yóbbu meneen mbaam mi soowu sange ko saafara wacc mu dem. Kooku moom damaa jëlalee ubbeeku, damaa jëlale wërsëg, damaa jëlale alal, mais kaaraange ak lépp lu doomu aadama war baax ci doomu aadama rek da ko ëmb.
La ilaha. Waaw. Allahu akbar.
Nit ku ne war nga ko am.
Tabarkalla.
Waaw, nit ku ne rek war nga ko mën a am. Ndax soo ko defee maanaam lépp lu ne woon ci yow ci ay liggéey ak ay cat ak ay liggéey ko muteek lépp lu mën a doon ci lu bon rek day sottee ko ci mbaam mi.
Waaw.
Nga xam na ne jinne ab armée la mooy tàkk-tàkk. Jinne fi ne bu faatoo fii day tàkk.
Dëgg la.
Ab doom boo fekkee fu ab doom nekk nii ñu naan daa niin, fu doom bu niin nii, foofu lañ naan armeelu jinne.
Waaw. La ilaha.
Dañ naan la jinne moo gaynde moo faat jinne ba mu dee wala suñ borom faat ko jinne moom day tàkk moom bu faatoo.
Allahu akbar.
Te mbaam itam loolu foofu lay xalangoo moom buy xalangu. Waaw, nga mbaam moom fa lay sangoo la ñuy wax sax, sangukaayu mbaam la.
La ilaha illa.
Waaw, fi ne mbaam ngoong fi ne boo ko tekki woon day daw ba ci sën ba mu doog a xalangu.
Tabarkalla.
Waaw, léegi nag boo fekkee sange nañ ko mbaam mi, yow li ne woon ci yow lépp day jël dem ci mbaam mi. Mbaam moom borom bopp la.
Mooy yàqu-yàqu yi.
Yàqu-yàqu yi.
D'accord.
Mba ar fu mu sën bu mu njëkk a jëm, séb bu mu njëkk a yem ba xalangu ca ba yëlbu rek, li ne woon ci moom lépp moom itam bu dee liggéey day toj.
Waaw. La ilaha.
Bu dee rab wala jinne wala lu mën a doon dana dellu fa mu jóge woon te dootu ñëw ci yow.
Allahu akbar. Waaw sëñ Fall, foo dolloo secret boobu, ndax loolu dafa yëngal jamono.
Waaw, secret boobu nag dañ ko moom yàgg na ci ñun, secret boobu secret mag ñi la moom.
Tabarkalla, tabarkalla.
Secret mag ñi la.
Macha allah. Sëñ Fallou, ndax parfois am.
Ndax loolu fi ne buñ la ko defalee.
Waaw.
Buñ la ko defalee.
Waaw.
Maanaam doo xalaat kii jébal ci man jinne la. Doo xalaat kii jébal ci man rab la, doo xalaat saytaane, doo xalaat dara, ndax da ngay xam ne dara lu jiwut ci yàlla mënut ci yow dara. Të nga moom da ngay të.
Allahu akbar. Te benn yoon nga koy def sa àddina.
Benn yoon nga koy def sa àddina. Boo ko defee moom daanaka jërul ngay takk gàllaaj. Waaw, lépp lu ma sa ne ci sa yaram rek ci lu bon rek day moom day mel ni diggu la jam ñi sekkil la ko, day toj.
Ak wàllu bay rek yi nga doon wax noonu yëpp yaa ngi ko doon tudd. Allahu akbar.
Te wërsëg it xéewal itam noonu ko bàyyee benn jëm penku, nga bàyyi ba suba nga yóbbaal benn saalum, nga bàyyi ba suba nga yóbbu benn gànnaar, benn saalum, benn gànnaar, penku sow saalum gànnaar, noonu koy bàyyee noonu ba pare.
Waaw. Waaw. Waaw.
Soo xasee bàyyi moom li new ci yëpp jóg te foofu itam côté bu ne wërsëg dina fa jóge ñëw ci yow. Waaw, côté bu ne moom xéewal dina feeñu moom.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Tabarkalla. Tabarkalla.
Te itam barab boo nekk di fa liggéey di moom ca kaw yaay ne ca kaw.
Alhamdulilah.
Waaw, kenn du la féete kaw.
Tabarkalla.
Waaw, par force moom.
Muy lu am solo.
Waaw, dem soob na yàlla.
Mbokk yi, muy secret boo xam ni secret mbaam sëf muy maam onk. Moom wax nga ko léegi, mu nekk loo xamante ni ngonk.
Mbaam ngonk.
Waaw, mu nekk loo xamante ni turu ma sëñ Fallou, loolu dafa mel nag xam-xamu cosaan yi da nga koo def sa moomel. Ndax li ngay wax ni sax lu bëree bëri bëri, wax fa dëgg yàlla, bu ma koy wax sax damay am problème. Ma xam ni néew nañu di ko dégg. Mu mel da ngaa yàgg dox ci xam-xamu cosaan. Tamit mu nekk loo xam ne lu wér la ba léegi, ndax ni ma ko waxoon, xam-xam fa mu ne woon ba léegi mu ngi fa. Tabarkalla. Sëñ Fallou, mu mel ni waxtu baa ngi bëgg a dab, mu ngi ñu bëgg a dab, ñu ñëw ci wàllu ngóora.
Ngóora kooku tamit ni may waxee bii tamit dama koo yàkkamti.
Maanaam fi ne mbaam yooyu fi ne bu ñu ko bàyyee.
Waaw.
Secret bi njëkk a ñëw ci doomu aadama ji.
Waaw.
Mooy cangaay bi mu lay njëkk a génneel.
Waaw.
Mooy cangaay bi. Ci ngeer la, ngeer.
Ngeer.
Est-ce que mas ngaa waaw, xam nga ko?
Ah, ngeer kii de jàngaloon nga ma ko.
Waaw, waaye nag kii nag amul noor, amul noor, amul nawet, amul njolloor, moom waxtu woo ko fekk day amee xob moom nii lay mel.
Allahu akbar.
Mos doo ko fekk mukk mu wow ko xam ngeer.
Xanaa ñu gor ko de.
Noor boo fi ñëwoon noor nii lay mel.
Allahu akbar.
Waaw, xanaa gor, waaye boo moom tànk mi ngi dund moom nii lay mel, du ñàkki xob moom.
Allahu akbar.
Waaw, ci fi ne secret bi moo ci njëkk a génn, da nga koy togg ba mu ñor. Lii bu ko defee moom itam saafara si muy àndal. Moom itam ñu ngi koy liggéeyee, moom itam Muhammadu Rasulullah lay àndal ak yeneen ak yeneen yi muy àndal.
Tabarkalla.
Su yéene alam nasara ak xaat yi muy àndal. Su noppee lii nii dañ koy togg ba mu ñor.
Waaw.
Jël loolu ma la wax noonu.
Waaw.
Def ko ci. Di ko sangoo.
La ilaha.
Maanaam lii moom foo ko fekk day amee xob moom.
Dëgg la.
Kenn du la dimbali sa àddina.
Allahu akbar.
Waaw, àddina moom kenn du la dimbali moom.
Allahu de ni muy béjjee di ñëw rek noonu la seen
boo ko sangoo moom ba mu kii sa yaram.
Waaw.
Ci kàttanu Yàlla moom kenn du la dimbali. Foo la fekk di nga am xaalis bu soobee Yàlla.
Alhamdulilah, muy wàllu wërsëg.
Waaw, wàllu wërsëg, waaw.
Alhamdulilah rabbil alamin. Sëñ Fallou.
Xam nga àddina moom dafa bari ñoo xam ne métier mi léeg-léeg ni damay woo di ma ko wax, dafa bari ñu ci dugg.
Waaw.
Te bokkuñ ci.
Wallaay xamuñu.
Waaye nag moom daanaka boo seetee wax dëgg Yàlla maanaam lii ñuy wax nii.
Waaw.
Ñun moom ñi ngi sant Yàlla. Defal sama émission bi fii ak 3 at.
Waaw.
Maa ngi woon ay kër, maa ngi ay oto.
Dëgg la.
Te boobu mosuma dugg ci média.
Wallaay dëgg la.
Maa ngi sant Yàlla. Fii am naa fay màkkaan nag yu ma fa mën a liggéeyee.
Am na solo.
Waaye teewut fii la ma nit ñiy fekk.
Alhamdulilah.
Waaw, kon nag.
Jërëjëf. Waaw, muy lu am solo.
Sant Yàlla.
Muy lu am solo ndax li nga wax noonu lu wér la, ndax ba ngay avant ngay dugg ci média, teraanga moom ñëpp nangul nañ la ni loolu moom fi lañ la fekk.
Waaw kay.
Macha Allah, bu defee média itam yaa ngi koy dox. Boo
Te loolu yëpp it Yàlla lii moo ma ko may. Waaw, di tegtal yi mag ñiy def.
Waaw.
Ma di ko jëfandikoo.
Jërëjëf.
Waaw.
Alhamdulilah. Sëñ Fallou Ngora fa laay tëjee.
Dimbali Waaye kenn dootu la dimbali moom bu soobee Yàlla.
Alhamdulilah.
Waaw, incha Allah.
Sëñ Fallou Ngora, mu mel ni dañ cee li ñu la wax ne dañ cee teg tànk moom tam. Mu mel ni am na semmiñ goo xamante lëmbee na jamono. Mu mel ni amoon na fas boo xam tamit génne woon nga ko fi. Man daal dama doon toog ba mu yàgg ma ne lii maa ngi koy soog a teg sama gët, maa ngi koy soog a gis, te si yow laa ko gisee woon. Ba léegi tamit mu mel ni wàllu tey la gën a ay ci wàllu ngóor néew kattan.
Waaw, semmiñ bi de dama xaw a sori sax, moo tax du ma ko kii.
Waaw.
Waaye mooy semmiñ rek, ñi xam semmiñ. Waaw, jot li ma kii nii.
Moo ngoog.
Waaw, bii moom day bu weñ bi moo tax.
Waaw, bu weñ bi.
Waaw, bii moom du semmiñ.
Waaw.
Moo daanaka ñuy jaay ñu bari sax ay bitim réew yii la ñuy gën a am. Waaw, waaye nag du bii.
Mais bi ànd ak
bant bi voilà.
Waaw.
Semmiñu bant bi nga xam si ne nii.
Waaw.
Weñ gii day dugg ci biir bant bi.
Waaw. Allahu akbar.
Dañuy wekki bant bi, dañuy wekki weñ gii.
Waaw.
Teg ko nee.
Waaw.
Jël fas, jël buumu xiir yi ñuy defaree ndomba yi.
Waaw, xam
Moom la ñuy jël. Di fas muy dugg fii.
Laa ilaaha.
Di fas muy di dugalee fii.
Muy dugg ci Waaw, bën bën bi.
Waaw, boo ko keppee ni sa ñaari kii.
Waaw.
Di teg ko dugal nii.
Waaw.
Di fas di génn, di fas muy dem, di fas muy dem ba mu génn fii.
Waaw.
Bu fas gi génnee fii.
Waaw.
Loolu la ñuy wax moom, kooku la ñuy wax yësi. Bu fekkee ñu takk la xalaat dañ ci saase.
Oh.
Bu fekkee da ngaa tëlee dañ ci saase.
Laa ilaaha.
Bu fekkee da ngaa néew kàttan dañ ci saase. Sa giiru dund tam du doo tële incha Allah.
Loolu da nga koy renouveler, maanaam da nga koy bamtuwaat ay jamono wala?
Waaw, suñ la ko defalee ba pare.
Waaw.
Suñ ko fasee, suñ ko keppee nii.
Waaw.
Dugal fii fas gi.
Waaw.
Di fas, di fas, di fas, di xëcc. Di fas, boo fasee xëcc, fas xëcc ba fas ba li nga dugal fii cat li mujjoon fii nga génnee ko.
Génne ko, waaw.
Ba pare da nga koy baxañ nii.
Waaw.
Teg sa kaasum ndox nii, dugal ko ci ndox mi.
Waaw.
Fekk weñ gi nga génne.
Waaw.
Kii mi ngi ci toog.
Laa ilaaha.
Kii ñaan la moom mi ngi toog ci weñ Waaw, teg kaasu ndoxam fii.
Moo ngi toog, waaw.
Yow boo fasee ba mu génn nga jël fas gi baxañ ko dugal ko ci ndox mi.
Waaw.
Boo ko dugalee ci ndox mi moom ne ko seppil, moom mu daal di nal, mu daal di génne fas gi.
Waaw.
Takk ko, daal di yëkkati ndox mi naan, daal di jóg taxaw wàcc weñ gi.
Oh.
Waaw.
Loolu xanaa jooni jooni la.
Kooku li ma la wax kay, bu dee contact xale dañ saase, bu dee tële dañ saase, bu dee néew kat dañ saase.
Waaye yow, mais sëñ Fall, li ma jaaxal.
Parce que dund kenn du mën a takk xale bu dee ku nekk réew ma tam.
Waaw, fa laa jëm.
Moom lii doog ko it, maanaam moom bu àggee.
Waaw.
Day wut moom lu mel ne jeesi wala paako mag, ndax yi amul réew ma.
Waaw.
Boo ko fasee ba noppi da nga ko def ci amuloo fas gi, yónnee ko.
Waaw.
Bu àggee day lu mel ne jeesi wala paaka bu mag ci lay toog.
Waaw.
Bu ci toogee daal di jël, daal di génne fas gi ci ambuloo bi.
Waaw.
Daal di koy dugal ci ndox mi.
Waaw.
Daal di koy seppi nal ba mu set.
Waaw.
Takk ci ndigam moom dëgër, daal di jël ndox mi naan, doog a wàcc ngànnaay loolu mu toogoon. Doog a jóg taxaw.
Moom mais lan moo koy yàq, sëñ Fallou, fas
ci saasi moom amul lu ko yàq. Booy ànd ak soxna si da ngay day ne sa ndigg.
Waaw.
Moom toujours daal mi ngi sa ndigg.
Mu ngi sa ndigg.
Waaw, tekkee ko daal moo koy toj. Ndax bi nga koy takk da ngaa toogoon ci lii.
Dëgg la.
Takk ko.
Waaw.
Waaw, waaye tànk mi ngi sa ndigg moom incha Allah moom.
Jàmm rek.
Kenn dut la man déedéet.
Tabarkàlla, kenn am kër ga moom jàmm rek.
Waaw, jàmm rek.
Tabarkàlla, mbokk yéen a dégg loolu muy lu yéeme. Ni ma ko waxee rek moom toujours rek ci xam-xamu mag ñi, ndax li may koy faral di waxee di ko dégg lu bariwul wax moom rek laa njëkk fàllu. Mu mel ni actualité la ñuy tëjee, waxtu bi daanaka dab nañu, ñu njëkkanteeg moom. Mu mel ni gis nañu fan yi rek muy ki nga xam ne mu di Ousmane Sonko. Lan ngay wax Ousmane Sonko, avenir am ci wàllu taxawaayam ci réew mi?
Waaw, kooku de moom li ma ci xam mooy àddina moom nit ak ku mën a doon, àddina moom ka la gën a déglu ndigal, ka la ëpp kilifa.
Waaw.
Moo la gën.
Tabarkalla.
Waaw, nit day am kilifa. Waaw, nit ki la ëpp kilifa rek moo la gën, ndaxte kilifa sëñ bi du tuuti. Waaw, du tuuti.
Tabarkalla.
Waaw, ndaxte maanaam Sénégal gi loolu lañ rawee ñëpp. Dëkk yëpp loolu lañ ko rawee.
Alhamdulilah.
Waaw, amul dante ko donte ko luñ mën di ñàkkit am nañ kilifa.
Tabarkalla.
Waaw, moo tax daanaka li xew ci yeneen réew yi du ko fi dégg. Waaw, te it loolu moom rek mooy li am, mooy li nga xam ne moo ëpp solo ci doomu aadama. Moom daal lu mu dolli góorgóor rek doyut daal.
Alhamdulilah.
Waaw, lu mu góorgóor rek doyut.
Jërëjëf sëñ Fallou, waxtu bi dab nañu, dañ lay bàyyi rek nga tàggatoo ginnaaw ci àll bi ñu la fekk ci tool wi, looy tàggatoo?
Waaw, ñi di leen sant yéen ñëpp rek, yéen ñi nga xam ne tamit da ngeen a jógee soowu ñëw ba fii. Wax dëgg yàlla seen xel dalu ci kenn ku dul man. Ñëw fii fekk ma ci tool yi ak fii ak ni mu xaw a xëcce. Ngeen ñëw fii maanaam di ma daal di seet si ma ngir sama jëmm ji. Wax dëgg yàlla may kontaan naa lool, ndax lii yow wax dëgg yàlla.
Waaw.
Site yu bari war nañ may woo. Waaye yow laa ma sa defal émission muy at xaw at mooma xaw ma 4 at ci ginnaaw.
Wallaay dëgg la.
Boobu laa ko mas a def, boobu laa ko mujj, yow laa ko mujj defaatal.
Alhamdulilah.
Waaw, moo tax loolu ñu ngi ci sant yàlla bu baax, ndax yow dama laa mënta gàntul dara moo tax.
Xam nañ ko, xam nañ ko.
Waaw, mënu ma laa gàntul dara wax dëgg yàlla, ndaxte wax dëgg yàlla yar bi gis nañ ko. Gis nañ tey gi tey, gis nañ dëggu gi.
Jërëjëf.
Waaw, man àndee ba léegi daal ci yow loolu laa xam ci yow.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Waaw, sant yàlla bu baax.
Ngay ku baax.
Yàlla na la yàlla taxaw.
Amin amin.
Barke Sëñ Tuubaa.
Amin sëñ Fallou. Mbokk yi, sëñ Fallou Gaye tabarkàlla, mbokk yi di ko santaat bu baax ci disponibilité bi mu ñu may, te ni ma ko waxee noonee la, ku ko gis ci média xam ni tànk yëkkatiwu moom micro wax ak moom rek doo ko dégg fenn, ndax li mu nekk saa su ne mu ngi ci àll bi, mu ngi ci liggéey bi di ànd ak liggéeyu li nga xamante rek moo di askan wi, jaamu yàlla di dimbalante ak ñoom, moo xam biir réew, moo xam ci biir réew mi ak biti réew yëpp. Ñu di ko santaat bu baax, di ñaan rek ñu ñaanal ko mu yàgg fi loolu tabarkàlla, ku sunu borom may nag mu géeju lool ci wàllum lasraar, waaye ci wàllum paj ci àll bi nga xamante ni àllum Tuubaa gi, waaye tamit ci tool yi nga xamante ni saa su ne gis ngeen fa fii lay toog di jaam di wéetal sunu borom ngir as soxlay askan wi. Loolu amuñu lu dul santaat ko bu baax, di ñaan yàlla sunu borom gën koo taxawu. Mbokk yi, numéro téléphone yaa ngi noonu rek affiché ci barre écran bi, 77 la 322 14 84, wala beneen numéro bi 76 751 06 50. Di ñaan allahu buur bi subhanahu wa taala doole guddal sa fan, doole laa defal tawféex ak tey seeg najaax, defal la saxab daare.
Yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmm ji info.net. Kon nag bu ko kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute.